Asalaamaaleykum sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax kay.
Ñu bëggoon xam tey jaaykatu téléphone yi, yow ñu fekk la fi ngay jaay ay téléphone, nan ngay ban année nga dugg si jaay njaayum téléphone bi?
Non, man jaayum téléphone moom xaw naa ca yàgg. Waaw, xaw naa ca yàgg moom, def naa ci at yu bëree bëri sax, ndax man Colobane rek laa xam. Su ma jaay.
Téléphone yi foo koy jëndee di ko jaayaat?
Ah, téléphone yi, gars yi dañ koy indi fana, gars yi dañuy jëlee Brésil, ñii di jëlee Amérique, ñii di jëlee faneen. Ñoo xam ne dañ koy indi di ko def ay colis, bu ñëwee nag ñoo la ko jaay, wala deuxième mai ku ñëw jënd ci magasin bu bees, bu demee ba soxla beneen mu ñëw dugal la ko wala mu ñëw jaayaat la ko. Noonu lañ koy amee quoi. Mais par rapport ni gars yi yaakaar ne dañ koy sàcc wala yooyu, téléphone ku ko doon sàcc it mënoo ci am lu la doy. Waaw, gars yi dañuy jënd ay vana wala nga ñëw jënd fii ma bu bees ci magasin bi, boo defee ak moom quelque temps soxla xaalis. Xam nga Sénégal moom kenn mënu fee yàgg ak matériel, ndax dëkk bi xam nga ne doxut. Da ngay jënd léegi 100 000 francs, bu subaa nga am problème ordonnance 50 000, da ngay ñëw jaay ko 50 000, obligatoire la. Noonu la ñuy amee téléphone mais.
Ma gis na njaayum téléphone nekk loo xamante ne ni métier bu compliqué. Yow yan jafe-jafe nga si mos a jànkonteel?
Métier bu compliqué, bu métier bu risque sax ngay wax, métier bu risque ndax parce que boo dee jaay téléphone rek dañ naan sàcc la. Habitude boobu la Sénégalais am moom, boo dee business dañ naan sàcc la. Wax dëgg Yàlla, man maa ngi sant Yàlla moom, mosuma ci am benn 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 problème, aw ma ko si, parce que li may dugg day leer. Bañ a am téléphone, bañ a yor téléphone bu ma jaay moo ma gënal ngay dugg ci loo xam ne risque la. Mën nga cee gagné, mais suba mën nga cee am problème, mais risque la moom. Wax dëgg Yàlla, képp ku ne la day jaay téléphone rek, xamal ne mi ngi ci risque.
Ñu gis ne yenn gars yi nga xamante ne nii ñoom dañuy dem, maanaam sàcc lañ def métier, ñu baal ma ci kàddu gi, dañuy dem sàcc téléphone jàmbur ñëw jaayaat leen ko. Ndax yooyu tamit yéen a ngi koy sóoraale?
Loolu ñu ngi koy sóoraale. Ñun ñuy jaay fii nii nii, waxuma ñëpp de, xaw ma ñëpp, mais ñun ñu xamante fii, yow boo ñëwoon dañuy jaay téléphone, maanaam da nga ni jox sa carte d'identité, dañ koy photocopier, sa numéro téléphone lépp dañ koy jël pour en cas ëllëg. Mais ana yow, ana man rek nga ñëw jaay ñu téléphone, lu mu yomb yomb duñ ko jënd, parce que loolu dañ ko ciy sóoraale quoi, parce que téléphone dafa garaaw, dafa yéeme. Dañ lay localiser, indil la ci problème boo xam ne sa mbokk yëpp dañ ci am problème. Loolu dañ koy sóor bu baax. Mënoo ñëw rek jaay nu téléphone nii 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 te xamuñu yow ay kan, parce que loolu police moo ci defut liggéeyam. Bu ñu waxantee dëgg, poste bii nekk Colobane moo amul benn njariñ, parce que poste bi bu ñu ko fee Colobane muy poste police, dañoo war bu nit ñëwee di la jaay téléphone te wóoluwoo ko, nga ànd ak moom poste ba, mu defal la décharge, wane na moom moo la ko jaay, police bind loolu, signé ko. Mais poste baa ngi nii, mais amul benn njariñ. Décharge bi ñu lay defal tey, bu demoon ba cóol nga dem gendarmerie, dañ naan la décharge boobu baaxut. Kon léegi poste bi ban njariñ la fi am? Loolu taxul ñuy wax poste police, te waroon na looy boo amee problème ñoo lay atte. Booy jënd téléphone ci ñoom ngay dem ne kii damay jaay téléphone, mu génne carte d'identité, nga génne carte d'identité, police bind date beeg lépp, xamal ne kii moo ko jaay. Heure boo demee ba problème am ci, muy problème mu sàcc, bu boobaa day neex a lijjanti. Mais fi ne tey boo demoon duñ ci jéem dara, amul njariñ.
Daouda, tey ñu fekk si la fi ngay jaay ay téléphone, dañu bëggoon xam rek yan jafe-jafe ngay jànkonteel si njaayum téléphone yi.
Waaw, fii de moom, bon, téléphone yi moom dañu koy jaay par rapport, mais parfois clients yi moom, xam nga rek, des fois nga jaay nit mu dem, xam nga marché Colobane moom mooy loolu, da ngay rebatas, mais jafe-jafe yu bëriwul quoi, mais mooy loolu daal. Wax dëgg ñu ngi jéem a góorgóorlu daal vraiment, parce que des fois nga jaay nit téléphone mu dem ñëwaat naan la ay téléphone bi def na nii, def na nii, mais xam nga mbiru machine moom mënoo ko comprendre quoi. Loolu rek moom booy mooy jafe-jafe bi ñu mën a am ci téléphone quoi, mais à part ça moom waa lépp jàmm quoi.
Yow ñaata at nga nekk si métier njaayum téléphone yi?
Waaw, fii depuis 2013 ba tey maa ngi fi quoi. Depuis 2013 ba tey maa ngi fi quoi. Boo xool waa léegi mu ngi war a toll ci ay 8 ans je pense. Ah, maa ngi fi quoi di góorgóorlu nag, ñuy sant nag waaw, vraiment mooy loolu quoi.
Est-ce que tey mosoo ci am problème, maanaam nit sàcc téléphone ñëw jaay la ko, nga jaayaat ko keneen, mu indil la ay problème?
Waaw, loolu nag Yàlla suturaal na ma si moom vraiment, parce que man boo xool samay téléphone yopp yu may jënd, téléphone yu bees laay jaay quoi. Loolu moo tax moom yooyu man yombul ak si ci man quoi, mosuma koo jànkuwanteel quoi, vraiment mosuma ko jànkuwanteel. Téléphone yu bees laay jënd parce que magasin laay jënd ñëw jaay quoi, ñëw exploité fii jaay ko quoi, comme ni ngeen ko gisee nii rek. Waaw, loolu la quoi vraiment.
Jaajëf, merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup.
Jaajëf Ousmane. Tey ñu ñëw fii Colobane fekk si leen fi, fekk ngeen di jaay ay téléphone. Dañu bëggoon xam rek juste jafe-jafe yi nga xamante ne yéen a ngi koy jànkoon si téléphone yi, ban jafe-jafe la?
Non, jafe-jafe yow mën naa ne parce que bëri na, bëriwul, ndax par exemple fii boo ñëwee da ngay génn sa xaalis dem jënd téléphone yu bees, ñëw taxaw jaay, xaar Yàlla. Mais nag par rapport que client mën na ñëw comme jóge fee ñëw yor téléphone, dugal la téléphone bi, comprendre nga? Léegi téléphone bi mu lay dugal, yow dèjà doo xam, da ngay wax da nga si fekk ay piisam ak ay photom ak yëpp, nga jël dem jaayewaat.
Loolu rek moo tax ñu jaay deuxième mai. Maa fii moom parce que gis nga table yi yëpp, ku ci nekk moom yu bees lay jaay yooyu noonu. Mais à part ça moom dugal yi rek mooy problème bi moom, waaw.
Yow ñaata at nga def si ñaa métier njaayum téléphone bi?
Man nag 2012 ba léegi maa ngi fi presque. Waaw, 2012 ba léegi maa ngi fi.
Dégg naa ci say biir yi wax nga ne dañuy daa am kuy ñëw dugal téléphone, nga jox ko beneen téléphone wala nga jaayal ko ko. Est-ce que nit du sàcc téléphone tey ñëw jox la ko, nga koy dugal wala nga jaay ko keneen, mu indi la ay problème?
Non, fii moom boo bëggee dégg-dëgg, par exemple fii boo bëggee dégg-dëgg, comme tey ku ñëw yor téléphone, mu leer la ne yow tey en tant que responsable, mu leer la ne kay tey kii li mu yor nii dañ ko sàcc wala leneen, kooku soxla wu ko. Bëri na fi ñoo xam ne tey boo leen dugal téléphone sax dañ lay laaj, wala boo ñëwee di jaay dañ lay laaj. Fii am na ci ñoo xam ne tey ñi nga xam ne tey am na ñoo xam ne am na lu leen war, soxlawul alal sàcc, soxlawul leneen. Ndax fii par rapport bu njëkk ba métti woon na, mais instant yii nii gëm naa ne métteelul quoi. Ndax ñi fi nekk, ku ci nekk am nga loo teg sa bët, am nga loo yaakaar ëllëg. Loolu la nag, waaw.
Jaajëf.
Ok, waaw.
Ama tey ñu fekk si leen fi Colobane, fekk ngeen di jaay ay téléphone. Ñu bëggoon a xam jafe-jafe yi nga xamante ne da ngeen koy jànkoonte si téléphone yi, yan jafe-jafe la?
Waaw, téléphone yi dañuy nii rek di sant rek, di góorgóorlu bu baax a baax a baax. Jafe-jafe yi de mooy xanaa dëkk bu dëgër bi rek. Temps yi moom dëkk bi moom ak corona bi nii moo tax affaire yi xaw a dëgër quoi. Mais nag ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax baax, ñi ngi sant Yàlla bu baax.
Yow da ngay jënd di jaayaat, fan ngay jëndee téléphone yi?
Jënd di jaay, des fois nit ñëw jaay la téléphone wala nga dugg ci magasin yi jënd téléphone, loolu ngay def rek, waaw.
Est-ce que Est-ce que tey nit bu ñëwee jaay la téléphone, xamoo fi téléphone bi jógee, nga jënd ko, doo si am problème?
Ah. Non, téléphone boo koy jënd da ngay xam ki la ko jaay. Boo xamul kay doo ko jënd. Ku la jaay téléphone boo xamul doo ko jënd, wala boog mu jox la, mu demal la bureau baa ngi fee, da lay defal décharge. Bu dee koo xamul da lay defal décharge, waaw.
Yow ban année nga nekk si njaayum téléphone yi?
Man depuis 2006 kii 2016, waaw deux.
Mos nga see am problème wala mosoo see am problème?
Ma ci am problème, wax dëgg Yàlla, non, mosuma ci am problème moom.
Merci beaucoup.
Waaw, jërëjëf, waaw.
Ñu ñëw Colobane fekk si la fi, fekk ngay jaay ay téléphone. Ñu bëggoon xam juste yan jafe-jafe ngay jànkonteel si njaayum téléphone yi nga nekk.
Waaw, téléphone yi moom mooy loolu noonu, xam nga rek, des fois mu neex, suba du neex, te nit ñi dañuy sonal fii torop nag. Waaw, mooy loolu, da ngay liggéey sax, xëy sax liggéey sax doo ko mën, ndax mbalit mi nii nii nekk fi. Xam nga gars yi war nañu gëstu quoi.
Ñaata at nga def si njaayum téléphone yi?
Non, jaayu téléphone man moom yàgguma si, ay 2 ans laa si am, 3 ans, mais mooy loolu quoi. Gars yi dañu war a respecté te xam ne ñun lii nii ñuy jaay si lañ am. Même couvre-feu bi sax dafa métti, temps yi dëkk bi dafa dëgër, billaahi.
Yow fan ngay jëndee téléphone yi di ko jaayaat?
Ñun téléphone yi moom fii leen koy jëlee Colobane. Fii moom mooy marché Colobane, loo bëgg am na fi. Waaw, si xel mu sell nag leen koy joobee ak jub, moo tax ñu daaj taabul toog fii di joob, du dara nag, mooy loolu.
Yow est-ce que tey benn waay du jóge fee rek, maanaam sàcc téléphone ñëw di leen ko jaayaat?
Non, loolu day am, mun ta ñàkk, mais nit ku nekk tamit ak ni nga mel quoi. Am ñoo xam ne tamit seen xel may la ñuy jël alalu sàcc ji ko jaay. Man moom du ma ko def, waaw.
Xamee luñ sàcc la am luñ sàccu?
Non, loolu da ngay xam, parce que ñun nii kóol bu ñu jënd tey jii nii nii original, dina la laaj carte d'identité, photo ko, wala ñu sa photocopie carte d'identité, laaj la sa numéro téléphone, bind ko si kayit, bind email beeg yëpp. Waaw, ndax en cas ëllëg su jafe-jafe amee quoi, ñu génnee kii affaire yi, ñu wan loxo mu leer, ñu xam ne kii moo ñu daayoon tey jii. Suñ demoon ba fuñ mën di dem tamit, gaan boobu day teew, parce que photo carte d'identité mu ngi fi, numéro téléphone am mu ngi fi, waaw, ak turam ak santam, waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, waaw.
Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax soxna si, yaa baax, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Tudd?
Man El Hadj Touré.
El Hadj, tey ñu fekk si la fi, fekk ngay jaay ay téléphone. Ñu bëggoon xam juste yan jafe-jafe nga mos a jànkonteel si njaayum téléphone bi nga nekk.
Waaw, jafe-jafe yu métti, ndax téléphone moom des fois xam na rek dëtt bi danay jënd, mais des fois réew mi moo doxatul quoi, ak liggéey bi nu mu demee par rapport képp kuy jaay téléphone rek dañuy jàpp ne sàcc na, te fett si famille bu baax na bootu yow sax yaa leen gën juddu, mais police moom du xam lool. Dañuy dégg mu ne la sàcc na wala tulasaar na, jàppee la benn forain, te fett amaana sax yow yaatu tene si dëkk bi. Nit ku am responsabilité na, yaa ngi taxaw sa famille, di soutenir sa famille bu baax, mais boo nee fii rek dañuy jàpp ne yow tu waye dina tu ñàtt fayda na.
Tu bëddul dara na te fekk fii ñu bëri amuñ soxla si alalu jàmbur, ñuy sàcc si biti lañ ne.
Mais ñiy sàcc si biti lañ nekk, mais tey est-ce que ñi nga xamante ni dañuy sàcc si biti duñ ñëw jaayaat leen? Loolu day mel ni alalu sàcc lañ sàcc, alalu sàcc ki ko jënd tamit est-ce que du sàcc?
Non, duñ jënd alalu sàcc, lu leer naññi la ñuy jënd, bu leerut duñ ko jënd. Accident de travail na mënul ñàkk si liggéey, mais lu leerut kenn du ko fi jënd, ndax tu nekk bëgg na sa bopp, te lu nay liggéey bëgg na avenir, bëgg na soutenir sa famille, bëgg na fonder famille, bëgg na yenn tu nekk bëgg na lu baax. Kenn añaane wut boppam, tu sañoon booy jaay jaay nit lu leer, xolam sedd, mu bët si beneen yoon mu ñëwaat jënd, mais ten ñaanu Yàlla di jaay alalu sàcc yooyu.
Yow ñaata at nga def si métier mi nga xamante ne mooy métier njaayum téléphone?
Def naa fi 7 ans, ay 7 ans yooyu, fin 7 ans def naa ko si aar bi, te damaa mottal sama métier bu baax a baax a baax.
Ma gis ne def nga si 7 ans nga wax, ba nga si defee 7 ans ba léegi mos nga si am problème wala mosoo ci am problème?
Non, Yàlla ma si suturaal bu baax a baax a baax, mosuma si am problème, ndax maay lu ne maa ngi koy jànkuwante nag, waaye nan mosuma si am problème. Maa ngi si sant Yàlla bu baax. Waaw, des fois nag ndoral mantu ñàkk, waaye ñuy ñaan mucc si, mboolem jullit dina mucc si, te xam ne itam téléphone nu to daay toppee instant ni toppee wuñ ko sax dorot. Jàpp nañ ne téléphone moom képp tu koy jaay tu bon na, te fekk fii moom ñu baax rek ñoo fi nekk. Wax dëgg Yàlla, ay wëliwa am na fi, ay ñi ñu baax, ay ñi ñu jëm Yàlla sax ñoo fi ne. Mais milieu bi moo dansé nag, c'est benn milieu boo fi nee danay jàpp ne ñëpp dañoo bon, mais milieu bi toret la, ñëpp wax dëgg Yàlla ay dóor Yàllaa fi ne. Bu waxtu julli jotee ñëppay julli, mais nag foo dem am na ñu bon, biir tër du na ne sax am na ñoo xam ne nii mooy loolu, mais yow yaay xam sa bopp rek. Waaw, visé leneen. Am na commerce boo gis rek bu sañoon place lay wut wala leneen lay wut. Waaw, yaa ma gën a xam.
Merci beaucoup.